Ab lu mu xam. Mu ne itam waaw, guddi yi itam da ngay xool seen biddiw yi ci asamaan mu tuutee ne dërëm, nga gëm ne lu tuuti la, suuf ak ëpp, te am nañu ay barahin handasiya yu ñu wéral ne benn bu ci nekk moo ëpp suuf si nangami yoon. Kon gis ana fan la wóore? Mu ne déedéet sax, léegi doon naa nelaw sànq, ma gis ne dem naa ci dëkk bu kéemaane bu rafet, ma gis kër yu rafet, gis ay tool yu rafet, gis fa ay rafet rafet yoo xam ne gëmoon naa ne lii lu am la. Waaye ba ma génnee ci aalam boobu, maanaam génne ci aalamu nelaw dikk ci aalamul yaqasati, mooy aalamu yeewu, gis naa ne yeewu fenloo na nelaw ba wane ne loola lépp dara du ca dëgg. Est-ce que amul beneen xaal, beneen aalam boo xam ne bu ma fa demee dana fenloo bu ba may wóor ci àdduna la fa nekk dafay gën a wóor ba li nga xam ne yeewu gi ma yeewu mën fenloo gént yi ma doon gént, ndax amul? Mu ne tey ñàkk xam loolu teg ci la ne loola amul. Mu ne nag loola kon fan laa ko mën a gisee, fan laa mën a xamee dara lu ma tegtal ne am na beneen aalam boo xam ne mu gën a dëggoo, dégg nga, aalam état de veille, mooy aalamu yàq bi fii muy mel ni état de veille gën a dëggoo, dégg nga, état de somme, maanaam nelaw. Mu gis ne gis na ci Alquran fu muy junjee ne fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun. Am na fu Alquran di waxee doomu aadama tolluwaay boo xam ne bu fa àggee dana ko ne léegi muri nañ ci raay mu la teewoon a gis dëgg, léegi sa gis bi lu sore sore la. Tey Muhammad itam am na fu waxee ne annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu, nit ñi dañuy nelaw, bu ñu deewee la ñuy yeewu. Kon nag am na beneen aalam boo xam ne buñ fa demee aalam boobu moo gën a wóor aalam bii ñu nekk yeewu, ñi nga xamee ne aalam bii ñu nekk buñ ci nekkee te yeewu moo gën a wóor buñ dee nelaw. Ci loolu nag la tàmbalee di gindiku, di gindiku ba nee na moom li ko delloo ci dëgg, nee na bi nuurin qadafahu Allaahu fi qalbihi, leer goo xam ne Yàlla daf ko sànni ci xolam. Kooku looloo tax mu ne kon nit mën na xam Yàlla te du jaaree ci mbindeef yi. Kooku mboolem lu nekk ci mbindeef yi lu mën a xam, gëstu naa gëstu ci xam-xam, laajte na ba tàyyi, def na xalaat ba tàyyi, def na lu nekk te taxul mu gis dëgg, ba mu soob suñu borom mu fab leeru ngëm sànni ko ci xolam, mu dal di gëm. Ñi nga xam ne noonu la Cheikh bi ñaa waxe woon ne bi nga xam ne ñaari tàgge yooyu, ndeyam ak sóoram wala baayam dikkale ko, mu dal di am ébranlement, dal di gëm ci sax si, te amul benn tegtal wala benn ay barahin, maanaam ay xalaat wala ay lay yu mu indi pour ne gëm na, ñu dafa jékki-jékki rek dikk ci xolam. Naka noonu itam ñi nga xam ne ku mel ne Jean-Jacques Rousseau.